Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Waaw, mais ma koy muñ. Waaw, mais tey jii sama xel waaw, mais su ma la waxee rek am na loo xam ne mais tey su ma ñëwee wax ak yow, bu ma la wax leen loolu yow, mais damay wax ak yéen, maa ngi wax ak yéen, dama may ma, mais am na loo xam ne.
Mais sax noonu sama gars yaa ngi noonu bëggee daan sant baax. Maa ngi seen li, maa ngi seen Laurent Ndiago la doon. Eh Laurent sama xarit la, sama rakk la, ndeysaan. Te lamb ngi noonu, ndeysaan. Lamb ngi noonu, gaa yi lamb. Hey waay, open press sec, maa ngi gis ay mburu ak lépp. Hey waay, te lamb ngi noonu, lamb ngi noonu, ndeysaan. Hey waay, instant ngi noonu sama waaji, doomu ndey lis ins sama waaji. Laurent ngi noonu, Laurent ngi noonu, xarit Ada Fass a ngi noonu. Waaw Laurent, may ma loolu, may benn kaddu. Laurent ngi noonu, doomu nday Ada Fass a ngi noonu. Laurent sama waajaa ngoog dof, maa ngi lay bëgge. Waaw Laurent sama doom lay xarit Ada Fass a ngi noonu, moom laay sànni xeer. Jawar sama gaay la, bëgg lépp nice, lépp tranquille, bëgg. Lamb jaa ngi noonu, ce lamb ngi noonu, Laurent ngi noonu. Maa ngi seen Soundiata Keita fii, maa ngi seen Soundiata Keita. Ay ay waaw, maa ngi noonu, ce lamb ngi noonu, ce lamb ngi noonu. Tey jàmm gën bloc 6 bi yëpp a génn tey, tey ñëpp a génn jàppale Liss Ndiago. Bloc 6 tey ñëpp a génn, mbër jàmm gën yëpp laa gis tey, supporters yi même kaddu. Ñoo ngi jot information démb ñu ne Siteu ak Balla Gaye taxaw na, taxaw dañuy bëri le 20. Kon jàmm gën am nañ bis, am nañ bis jàmm gën, am nañ le 19 le 20 incha allah.
Soundiata Keita ngi noonu ndeysaan. Keroog bu mu amee làmb gis nañ Liss Ndiago ñëw seet si ko waxtaan ak moom. Liss Laurent ngi noonu, Laurent ngi noonu, Laurent ngi noonu, Laurent ngi noonu. Tey zori sax gis naa ne sol tey ñu sol dosaar. Laurent sànni si kàddu rek. Laurent keroog, Laurent ñu gis signature Laurent keroog. Laurent keroog kàddu gi yow Ada Fass lan la? Laurent lan la Laurent? Keroog ñu gis leen ngeen liñ Ada Fass lan la? Ah lamb seetaane la. Ah ngeen gis keroog ah Liss Ndiago mu ne cinq ñun benn rek mën nañ cinq personnes. Ngeen ñëw fekk si waa Fass seen biir dëkk. Ah kon si kanam kon yéen a Laurent nee na kon si kanam ñu dayee fee rek. Nga ne lan yow? Lan nga wax yow? Waaw. Ñu gis keroog Liss Ndiago Ada Fass.
Liss li ma dee.
Ah Liss lu ma dee.
Liss li ma dee.
Te ñu gis tey bolok 16 bi tey ñëpp ñëw tey. Mbër yi ñëpp.
Gars yi ñoo ne bolok 16 mais bolok 528 laa ko
Te lamb ngi noonu. Yéen a ngi dégg. Dégg ngeen Laurent Ndiago lu mu wax nag. Dégg ngeen Laurent lu mu wax. Ay waay te lamb ngi noonu. Nee na Ndiago bi rek la ñuy topp. Loolu nekk samay kàddu de. Ah. Njawaran goog Njawar faa nga leeral ma keroog loolu wax Ada Fass. Njawar faa nga leeral ma loolu wax Ada Fass keroog. Lu nga doon wax Ada Fass keroog faa nga leeral ma ko Njawar. Yaa koy indi Njawar. Gis nañ la nga taxaw Ada Fass di ko wax ay kàddu ba policier bi ñëw jël si la.
Du ma ne jour boobu Ndiawar ñëwul quoi.
Ah.
Bilaay walaay.
Keroog loo wax Ada Fass keroog?
Non, waxuma ko dara, man damaa yéeg foofu mu ñëw si man.
Ah.
Lu ma ko wax, non, lu ma ko wax loolu man ak moom la.
Ah.
Seeg nañ ko waaw.
Ñu gis après affaire bi mu jeexee gis nañ ñoom ñaar Ada Fass laala nañ.
Waaw, naa loolu affaire lamb la rek.
Liss Ndiago mu ne benn nit moo mën cinq personnes.
Loolu moom dëgg la moom, benn cinq tàng ñàng ñoo mën 20 personnes fu mu mën lay nekk.
Ah.
Waaw.
Te ñu gis yéen open presse ngeen def ay ngeen def lu nekk génne lu nekk bolo siis ñëpp daje tey jàmm gën.
Sama lamb ji daa bokk lamb ji gën soxla sunu àdduna.
Ah.
Laa ilaaha illallah. Liss bu daanee kii sax jarul muy jël roi des arènes. Na ko daan rek.
Kon na ko daan rek. Kon tey kon nañ waaj lépp.
Waaw, cooru ji baax.
Kon jeex na. Hey waay maa ngi nii gis Babou moom sama waay la, sama grand frère la, maa ngi lay bëggee ndeysaan. Làmba ngi noonu ndeysaan. Oh làmba ngi noonu. Dégg ngeen Njawar lu mu wax, dégg ngeen Njawar lu mu wax. Insa ngi noonu, insa ngi noonu, mooy concentré wu rek di dem di ñëw, concentration la laaj làmb ji billaay. Ah ndeysaan ñoo déggandoo ne leen waaj nañ. Hey waay Soundiata Keita, Soundiata sànni ñu kàddu rek. Soundiata Keita ngi noonu buñ ko lis. Soundiata Keita ngi noonu, Insa ngi noonu, ku ko gis sax gis ngeen Liss Ndiago tey day concentré wu. Soundiata Keita sànni ñu tuuti kàddu rek.
Ah waaw.
Ñu fekk la tey bunt kër Liss Ndiago.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xam nga
Nga duggee tey loo wax sarak?
Lu ma ko wax mooy wax ko bis bi, xamal ko bis bi fu mu toll rek ci dëkk beeg jàmm gën lépp, di ko wax Sénégal ak ñëpp a ngi koy xaar. Waaw, na def li mu war a def.
Signature bi ñoom ñaar.
Waaw.
Moom ak Ada Fass mu am ay rungu ay joxalante.
Waaw.
Yooyu noonu lan la? Sooy conseillé sarak loo koy conseillé ak Ada Fass?
Moom li daanaka li ma ko war a wax yëpp wax naa ko. Moom xam na, man xam naa ne bu dee doole Ada Fass ëpp ko ko. Gënu ko entraîné. Fu mu toll nii kay li des mooy samedi rek ñu ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam quoi te am nañ ci.
Ñu gis Ada Fass bu mu teyee Liss Ndiago ba léegi dafa aw xaw a arrière. Sañse indiwul, sañse indiwul dara. Concentré su si làmb ji.
Waaw, parce que moromam lay bëreel, xam ne ñi mu daan bëreel di leen jaay sañ-sañ affaire bokk la kii xale la di moom ëpp ko doole, dàq ko entraînement.
Waaw, ñu wax bolok 16 bi.
Waaw.
Macha allah keroog ba nga amee combat Liss Ndiago ñëw bolok 16 ñëpp lu tax jàmm gën suñu amee combat kenn ñëpp ñëw daje. Ànd ak ñoom.
Mais loolu moo rafet.
Diggante bi loolu moo fi xaj quoi, muy Siteu, muy Liss Ndiago, muy ñëpp, ku ci am combat dañ laa war a soutenir, jàppale la nga am ndam, parce que loolu moo rafet. 100% bi maanaam fii daanaka fii sax dafa dëggu. Fii jàmm gën mun naa ne mosoo dégg kenn benn mbër buy coow fii wala benn problème. Ñun ñëpp benn lañ, Liss Ndiago, Siteu, Mama Lamine, Soundiata, ñëpp benn la.
Bu ñu gisee Siteu mu ne jàmm gën da ngaa bàyyi Liss Ndiago ak yéen ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Waaw.
Mais loolu lu mu war a def la def rek, parce que moom mooy leader bi fii. Waaw, moom mooy leader, moom moo jiite ñëpp. Ñun ñu ngi ci ginnaawam, moom lu mu def rek noonu la quoi.
Soundiata Keita, keroog ñu seet si la ba ngay génn. Macha Allah, say supporter am lu ñu ma yónni si yow.
Waaw.
Mais Soundiata Keita, instant bi dañoo bëgg nga saf sap si làmb ji.
Waaw, loolu moom instant moom da sa dëggal naa sama bopp nag. Dam parce que maa ngi doon jiixi jaaxa, mais fu mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, booy nee nañ ma jëlaatal sa place ci làmb, te incha Allah moom dinaa ci nekk bu baax.
Sa làmb ji, macha Allah, nga gëj a bëri lool.
Waaw.
Toog di gëj a bëri, waaye keroog sa làmb ji nga wane fulla ak fayda. Sa supporter yi, macha Allah, ñëw. Waa Albourakh lan la ñuy xaar si yow wala Gaston?
Waaw, mais am na promoteur yu ma woo nag. Bëggoon ma tëj saison, mais man maa bëgg a bàyyi ba saison prochaine quoi. Te xam naa ne léegi rek dina amaat combat quoi, pour waaj saison benn
Kon looy wax sa supporter yi kon?
Waaw, li ma leen wax mooy nañ gën a jàppaat rek. Waaw, nañ ñëpp ñëw jàppaat, ñu ànd gunge Liss Ndiago, Yàlla may ko ndam, ñu xëyaat gunge Siteu, Siteu Yàlla may.